Asalaamaaleykum internet Feeling Dakar, dal leen ak jàmm ci les actualités les plus marquantes de la semaine. Dañ koy dooree nag ak waxi waaso yi nga xamante ne ni jamono ji daan nañ koy nemmeeku fii ci Sénégal. Ba tax na nag ki nga xamante ni moom moo di Madiambal Diagne mi nga xamante ni dafa daal di bind ci loolee, mu nekk nag ay kàddu ya nga xamante ni daal dina choqué ñenn ñi, waaye tamit mu nekk nag loo xamante ne ni bëri na ñoo xamante ni tamit daal dinañ ci àddu, ku ci mel ni le président Ousmane Sonko, moom moomee daal na ci wax di wax rek ni que li nga xamante ni moom moo di affaire waaso nañ ko daal di moytandiku. Waaye tamit nag ki nga xamante ni tamit moom moo di Aïssatou Diop Fall, gis nañ kàddu yi nga xamante ne ni moom moomee daan na ko ci yëkkati ak xas yi nga xamante ne ni daan na koy xas ki nga xamante ni moom moo di Madiambal Diagne. Ba tax na nag dañ leen di daal di dëgtal rek kàddu yi nga xamante ni nii moom Aïssatou Diop Fall daan na ko yëkkati jëmale ko ci Madiambal Diagne.
Bu ñu waxee CORED ak Madiambal, seen jafe-jafe jàpp na dafa tukkee ci registre identitaire et ethnique bi nga xam ne il faut bien le reconnaître, depuis un certain, en tout cas fan yi yëpp yëpp yëpp, ñu ngi gis ay kilifa di ko fowee. Te foye boobu ñu koy fowee moo tax tey ma ni dafa baax tey ñu taxaw si waxtaanee ko pour alerter, ndax loo xam ne la buñ ko bàyyee muy màgg dafay mel comme benn feu de paille, rapidement dafay landi. Ndax Sénégal dafa naa ni lii commencé xew nii nga xam ne pour man li ko amplifier mooy événement yi ñu mujjee jóge nii, nga xam ne yooyu fësal na benn xar kanam boo xam ne benn sénégalais kontaanu si. Mooy ñu naan ay olof yeeg joolaa yeeg pël yeeg yi ni mel. Te yooyu musul am fii Sénégal. Yàgg nañ am nag ay jafe-jafe, mais jafe-jafe yu ni toll mësta am. Te kenn ku ne xam na la xew Rwanda ci Tutsi Hutu yeeg yu ni mel noonu. Mosuñoo ñaan Yàlla loolu xew. Xam nga ku mel ne président Macky Sall, Sénégal lañ ko dénk. Buñ nee Sénégal, kenn newu Sénégal du Nord wala Sénégal du Sud wala Sénégal de l'Est wala Sénégal de l'Ouest, c'est-à-dire le Sénégal dans son entièreté lay jiite. C'est-à-dire amul ay sénégalais à part.
Amul waaso.
Non, amu fi, amu fi. Te man bala maa ñëw si Madiambal ak ñoom, pour moi le président Macky Sall dafa am une très lourde responsabilité. Xam nga avant muy jël ampleur bi, cette question identitaire là, yaa ngi gis avant, yaa ngi ñu ni président Macky Sall pël yee ko fal. Xam nga loolu nga ñaan pël yi waaye kii score léonien yi mu amoon ci présidentielle 2019 bi, foofu la en réalité cette affaire a commencé di juddu. Ñu koy bay bayal, di ko reetaan, di ko nangam. On n'avait pas pris ça au sérieux. Et après gis nga am na yoo xam ne sax bëgguma ko wax parce que pour moi dafay yokk ci xar mi karaw. Am na yu bëri yoo xam ne nit ñaa ngi koy wax ci gouvernement bu bees bi, wax ak direction générale yi. Loolu ce sont des choses que les gens disent ci suuf parce que kenn ñemee ko yëkkati ci kaw. Te pour man tamit ñàkk yëkkati, ñàkk koo ñeme yëkkati ci kaw, du ne ragal la, mais bañ a attiser le feu la. Parce que wax dëgg fa Yàlla, président bu ne jaar na fi, mais kenn mësul lijjanti Kii fii la bokk mbiru waaso, kii fii la bokk wala bokkul fële.
mbiru waaso.
Ñu ñëw ne Ousmane Sonko ñëw, ba mu ñëwee gis nañu ne pour man populisme la, mais terewul xëcc na moom itamit yëfu Casamance, ñu koy bàyyi di ko bay bayal. Ba lii ñëwee yi passé moom amee émeutes yi moom passé, foofu la Madiambal duggee. Te Madiambal sax, li ma wax tout le temps ne ma Sénégal dafa am ñaari Sénégal nag. Sénégal boo xam ne loola neex wax daaw doo si fekk, ak Sénégal boo xam ne boo waxee lu toqee nga def presque un mois prison, mooy li dal ñoom koy doon seen pour moins que ça. Quand Madiambal di def un xam les lënd Madiambal, chronique am yooyu, lënd Madiambal yooyu nga xam ne man mosuma am patience lire ko mu jeex, ndaxte quand même c'est quand même quatre pages la jël bind ko ci benn yoon. Donc damay lire tout, dama koy lire en diagonale parce que c'est trop long. Donc bii nii dama commencé lire tout, après ma bàyyi parce que man du ma lire yenn affaires yi. Mais ce que je trouve grave et alarmant, Mooy Madiambal commencé woon na ko bu yàgg, dañ ko bàyyi, dañ noppi, mu continuer. Fii la xëy suba ne Téliko du Sénégalais, Guinéen la.
Ba tey sax ci li nga xamante ni moom moo di affaire waaso ak li ni mel, ki nga xamante ni nag moom moo di Mamadou Ibra Kane, moom nag daal dina ci àddu, waaye tamit daal dina wax ci li nga xamante ni sax moom moo di seeti bi nga xamante ni kii di Clédor Sène, Assane Diouf daal di woon nañ koy dem seeti Serigne Mountakha Mbacké. Loolee nag kii di Mamadou Ibra Kane daal di ci àddu, di wax rek ni que est-ce que ñoom mérité nañ boobule audience. Ba tax na sax kii di Clédor Sène moom moomee sax daal dina koy tontu ci ab interview. Ba tax na sax kàddu yi nga xamante ni moom Mamadou Ibra Kane daal dina ko yëkkati rek, am na ci ñoo xamante ni nii rafetlu ñu ko benn yoon. Bokk na tamit ci li nga xamante ni moo gën a fës ci biir semaine bi, muy face to face bi nga xamante ni nii Lac de Guiers numéro 2 daal di woon na koy amal ak ki nga xamante ni moom moo di Eumeu Sène. Seen combat boobee nga xamante ni nii kii di Gaston Mbengue moom moo koy tëgg, combat boo xamante nag le 4 avril la war a am. Ba tax na sax dañoo jaar di jotoon benn information comme quoi kii di Gaston dafa daal di annulé boobule combat. Xamuñu nag ndax poisson d'avril la wala li ni mel, waaye nag information boobee la ñu daal di jot. Ba tax na sax ci face to face boobee daal di woon nañu dalal artiste bi di Aïda Samb. Aïda Samb nag ci kanamu Lac de Guiers numéro 2 daal dina xamle rek ni que Eumeu Sène la daal di faral ek mu ngi koy ñaanal mu daal di am ndam, ndax sax moom Aïda Samb daal dina xamle rek ni que ragal féete dafay daal di xañee wërsëg. Dañuy daal di teewlu boobule kàddu. Ba tax na sax ci li nga xamante ni moom moo ñeel wàllum làmb, kii di Modou Lo moom nag daal dina jóge fi nga xamante ni moo di ca écurie Rock Énergie bi nga xamante ni foofu la nekkoon, ndax nag ki nga xamante ni moo di Khadim Gadiaga dafa daal di joxe ay consignes yi nga xamante ni nii képp kuy mbër nekk foofee ca écurie Rock Énergie rek da nga ko war a respecté. Mu mel ni nag kii di Modou Lo moom nag daal diwul respecté yooyu la consigne. Ba tax na nag ki nga xamante ni moom moo di Khadim Gadiaga daal di koy amende bu toll ci 1 million de francs CFA. Ci noonu nag kii di Modou Lo daal di contacter Biram Ñing ngir ñu daal di taxawal beneen écurie bu nga xamante ni mu ngi tudd école Birahim Ñing. Ba tax na sax moom Modou Lo, décision bi nga xamante ni Khadim Gadiaga daal dina koy jël rek, lu mu koy daal di jàppee rek moom moo di abus de pouvoir. Dañuy wax nag ci li nga xamante ni moo di màggal Daaru Muxti bi nga xamante ni nii moom la ñu weesu. Ba tax na sax gis nañu ki nga xamante ni nii moom moo di Serigne Modou Kara, anam bi nga xamante ni daal dina koy féetee màggalu Daaru Muxti boobee gannaaw ba mu jógee Thiès ñëw fi nga xamante ni moo di Dakar. Gis nañ aussi kàddu yi nga xamante ni nii moom Serigne Modou Kara daal dina koy yëkkati, dañ leen koy daal di dëgtal.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. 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 Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba.
Dama bëgg ngeen delloo ci xel yi. Dëgg la, fii mi ngi doon dund, waaye dafa war a gën di dund, du dëgg? Terrorisme champagne. Nga war a gën a sant, ndax quel que soit alpha rek, ndem ràññee naa la, nu ma la mën a ràññee baax na. Li jafe rek mooy ma ràññee. Man jàppal ni xewal la ci yow ràññee gi, du dëgg? Am na importance lool pour ngeen déglu ma tey. Xam ngeen fii, xam ngeen borom pàkk gi, borom makkan nii ci turu Mag wax du dëgg. Nisfu Shaabaan am lu mu làmboo, muy bis bi di daje ku tedd ki ak Cheikh Ibrahima Faty mi mu dénkoon lépp bi muy jógee ci géej gi, jóge Gabon.
Ba tey ci li nga xamante ni moo di màggalu Daaru Muxti boobee, ki nga xamante ni moom moo di Assane Diouf moom tamit daal di woon na dem fi nga xamante ni moo di ca Daaru Muxti ngir dem seeti ziar ki nga xamante ni moom moo di Maam Thierno. Ba tax na sax moom Assane Diouf ci noonu daal di profito yëkkatiwaale ay kàddu jëmale ko ci ndaw yi. Dañuy daal di teewlu yooyu les kàddu.
Tey ñu fekk la fii ci Sikori ci màggal gi, yan kàddu nga yëkkati jëmale ko ci màggalu ko borom?
Sant rek, sant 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 bu baax, sant maam Thierno Birahim borom daaru. Ah, dañ ñëwoon siyaare si sëñ bi, xam nga, ñëw ci màggal gi comme ñun ay Baay Faal lañ. Waaw, loolu rek moo ñu fi indi woon.
Mu mel ni am ngeen relation bu yaatu ak sëñ bi borom daaru ci woyof gi nga xam ne am na ko.
Waaw, boo bëggee dégg dëgg nag, loolu moo ma fi indi. Maak sëñ bi ñu ngi doog a gisante. Ba may doog a wàcc Sénégal laa ne sama jarbaat kii moom dama am cofeel ci moom, te wax naa ko léegi bi ñu jàkkaarloowee, ndax li ma gën a yitte ci moom mooy lu fi Sëriñ Saaliw bàyyi woon, mooy ndaw ñi. Waaw, te man ci loolu laay xeex, xam nga, le réveil des consciences. Xam nga, dama bëgg àdduna bi xale yëpp yeewu, xam ne président beeg, xam nga, ku mu mënti doon, milliardaire beeg, ñun ñëpp ay doomu aadama lañ. Ba pare ñoom sax dafa am lu ñu leen tanee ñun, parce que ñun ñoo dénkaane suñu alal. Ci loolu laa bëgg xale yi, xam nga, ñu yeewu ci bu baax, xam nga, te continuer ndigal li rek, parce que xam naa ne ñu ci bari ci yéen gis ngeen biñ demee ci sëñ Muntaxa, lim ñu digal moo ñu yokk yar gi ak teggin. Waaw, xam nga, loolu laa leen di digal quoi, yéen ndaw ñi. Ngeen xam ne bu ngeen déggee samay kàddu xaw a lëndëm tuuti rek, ñi jëflanteel ñoo amul teggin ci ñun, mais duñu ay nit yu ñàkk teggin, dégg ngeen? Ah waaw, ngeen góorgóorlu bu baax, xam nga, Yàlla defal ñu jàmm ñun ñëpp. Ah, jaajëf.
Ci li nga xamante ni moo di màggal Daaru Muxti boobee nag, kii di artiste cantakun bi di Tawfekh Mbaye moom moomee nag, gannaaw ba mu doon dem ci boobule màggal, ci noonee nag la daal di amee li nga xamante ni nii moom moo di ab accident ak ñamu àndaloon. Waaye nag gannaaw ba ñu jotee ki nga xamante ni moo di ménagère am rek, lu ñu daal di xamal rek moom moo di il y a eu plus de peur que de mal, ndax nag ay dégâts matériels la ñu daal di nemmeeku ci boobule accident, waaye nag ñëpp daal di nañu mucc ci jàmm. Ñu wax nag ci li nga xamante ni moo di Cheikh Yérim Seck mi nga xamante ni nii ci fan yu ñu génn rek mu ngi doon ngénte doomam. Mu nekk nag ngénte boo xamante ni nii bëri woon na ay autorités yoo xamante ni nii daal di woon nañ koy ñëw wuy ji, ku ci mel ni Aziz Ndiaye, Pape Diouf, Bougane Gueye Dany, ñoom Abdoul Mbow, ñoom ñooñee ñëpp gisoon nañ leen ci li nga xamante ni moom moo di ngénte ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Yérim Seck moomee. Mu nekk nag ngénte boo xamante ni nii ñoom ñooñee ñëpp daanaka foofee la ñu dajaloo woon.
Wan nga ma yoon yi fii la jaar la faar ba noppi dina xaar. Ar bi nag dafa sakkan bu ko jub des koy saam, des koy saam, ku nekk jël sa baar. Wan nga ma yoon wi fii lay jaar la faar ba noppi dina xaar Aziz. Ar bi nag dafa sakkan bu ko jub des koy saam, des koy saam, Malick jël sa baar Thiandou, Malick Thiandou. Kon wali gëmal, gëmal sa yoon, gëmal dina baax soo ko gëmee lépp dina baax.
Bokk Na tamit ci li gën a fës ci biir semaine bi, li nga xamante ni moo di ay internet yoo xamante ni ñoom nag dañoo daal di defoon benn quête ngir utal oto ki nga xamante ni moom moo di Guy Marius Sagna. Ba tax na sax li nga xamante ni moo di internet yooyee ñoom na daal dinañu réussir boobu de coup, daal di utal ki nga xamante ni moom moo di Guy Marius Sagna ab oto. Waaye nag ba tey ci li nga xamante ni moom moo ñeel quête yeeg li mel, kii di Baye Eli moom dafa daal di tawet, daal di amee li nga xamante ni moom moo di AVC. Ci noonee nag Baye Eli daal di woon yëkkati ay kàddu di wax rek ni que li nga xamante ni moo di sénégalais yi moom nag lu mu leen ji ñoom fayuñu ko ko, ndax nag ba mu feebaree ba tey gisul kenn koo xamante ni nii daan na koy jàppale lu mooy seen Aby Ndour, ki nga xamante ni moo di première dame Marème Faye Sall ak benn ONG boo xamante ni Allemagne la nekk. Ci noonee sax mel na ni li nga xamante ni moo di internet yi dañoo daal di dégg kàddu yooyee, ndax nag gannaaw ba ñu collecté ki nga xamante ni moo di Guy Marius Sagna ngir utal ko oto, ñoom nag daal nañu jublu ci ki nga xamante ni moom moo di Baye Eli. Ñu wax nag ci ki nga xamante ni moom moo di Queen Biz. Queen Biz nag dafa daal di génne benn son bu bees boo xamante ni nii daf ko daal di duppee Ñëw Na. Mu nekk nag son boo xamante ni nii moom Queen Biz dafa daal di bett ñu bëri, ndax nag ñëpp dañoo yaakaaroon ni moom Queen Biz daal dina bàyyi woy comme nu mu ko annoncé woon nag. Waaye nag moom Queen Biz moom nag daal dina defaat benn son bu bees, daal di koy duppee Ñëw Naa, daal di ci changer look. Moom Queen Biz daal di jël bopp bi daal di koy dég, daal di koy wat ba noppi daal di koy tent. Waaye tamit nag internet yi bàyyiwuñu ko benn yoon, ndax ku ci nekk nag mu ngi koy wax li nga xamante ni moom moo di xalaatam. Ñii ñu ngi ŋàññ ki nga xamante ni moo di Queen Biz, waaye tamit nag am na ci ñu nga xamante ni aussi ñu ngi koy félicité. Dañuy daal di wax nag ci ki nga xamante ni moom moo di Sidiki Diabaté. Moom nag gannaaw ba mu génnee prison ci coow li nga xamante ni moom moo ko jotale woon ak Mama Sita, moom Sidiki Diabaté nag daan nañu gisaat benn vidéo bu nga xamante ni mu ngi circulé ci réseaux sociaux yi ak yenn site internet yi. Ñuy wax rek ni que ki nga xamante ni moom moo di Sidiki Diabaté, ndaw si nga xamante ni daal dina ànd ak moom ci vidéo bii rek dafa daal di nekk ki nga xamante ni moom moo di corom bu bees. Lu mu ci mënti doon rek, ñu ngi gis ki nga xamante ni moom moo di Sidiki Diabaté ak ndaw soosé ci vidéo. Dañ leen daal di dëgtal rek vidéo bi.
O tuma i bɛ niveau jumɛn na sisan? Pop.
Adam.
Pop.
Adam.
Pop. Ladina mondial.
Ne yɛrɛ yɛrɛ. Sisan.
Internet Feeling Dakar, actualité yi nag liñ koy jeexale moom moo di Jaamaan. Jaamaan mi nga xamante ni dafa daal di génne son boo xamante ni nii daf ko daal di duppee Ndey. Son boobee nga xamante ni jamono ji ñëpp ñu ngi koy apprécier. Ñu ngi gis ci commentaire yi ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay mbokk artisam yi nga xamante ni ñoom tamit dañ ko daal di félicité ci boobule son. Waaye nag Jaamaan moom le daal nañ koy dalal ci TFM. Moom moomee nag Jaamaan daal dina expliquer son bi nga xamante ni daal dina koy def ak inspiration bi fu mu jugee ci plateau boobee di Yeewu Leen. Ci noonee nag moom Jaamaan daal dina ci wax. Dañ leen daal di dëgtal boobule vidéo.
Bon, di wax ne loolu son la yoo xamante ni man yàgg naa ko def. Xëy na peut-être comme nu ma koy waxee rek, de temps en temps dañuy varier sur l'écriture. Donc c'est écriture musique bi ñuy def, dina am drame de temps en temps, comme cette histoire de Ndeye qui est une tragédie en fait, parce que dans ci suñu ay œuvre da ngay gis comédie, parfois nga gis drame, parfois nga gis ay tragédie yu mel nii. Donc Ndeye, je peux dire que vécu la, parce que man ci famille bu mag laa juddoo, nekk de Diourbel, que maa ngi leen di nuyu de passage. Donc forcément aux alentours, donc nga gis ay jigéen yoo xamante ni dañuy on a ils avaient cette même histoire di ko dund. Nga nekk xale di gis ñuy dund loolu ba am fu muy mujj en fait. Donc tu étais de loin ngay gis loolu noonu nit ñi di ko dund. Donc j'ai voulu retracer histoire yooyu nga xam ne mës naa ko dund wala mës naa gis kenn ku ko dund, génne ko pour teg ko ci société bi. Et franchement, ça m'a vraiment surpris bi ma gisee tournure bi ma après bi mu am après.
Parce que je me suis rendu compte à que il y a eu beaucoup de ndey en fait. Je pensais que peut-être ci li ma gisoon wala ci lu ma gisoon kenn dund la yemoon boobu. Mais boo xoolee ni mu demee, da ngay xam ne.
Ñu ci bëri dañ ci gis seen bopp.
Waa àdduna dafa mel ni sax Sénégal jigéen yëpp loolu la ñuy dund.
Ba tax na nag ba tey ci li nga xamante ni moo ñeel Jaamaan ak plateau yi nga xamante ni mu ngi koy def ba tey foofee ca Télévision Futurs Médias, moom moomee nag Aba daal di woon na koy dalal, waaye nag ci émission boobee tellement nga xamante ni nii son boobee dafa daal di am sens, ki nga xamante ni moom moo di Aba No Stress rek dafa daal di tàmbalee jooy. Dañuy daal di seetaan rek boobule vidéo.
Jooy jooy yu metti ci plateau bi vraiment, ndax son bi che të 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 të. Non, li triste na vraiment, li metti na tey, ñëpp a jooy, émission bi dafa triste. Abba mi ngi jooy jooy yu metti actuellement nii vraiment. Non, ndeysaan, lii moo tax son bi am solo, lii moo tax son bi ku ko déglu rek, boo dee góor dëgg ngay nit, sa yaram war na daw, nga jooy, nga pleurer, ndax vraiment ndey lim daj dafa metti, mujj ko fekkee, ndax ku ñu ne wuyu suñu borom ay doomam tekk ci ginnaawam.
Internetu Feeling Dakar, cant ngërëm ñeen na leen fi liñ yem ak yéen ci actualité yi nga xamante ni moo gënoon fës ci biir semaine bi. Ñu leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen jox dig daje semaine prochaine ak yeneen i actualité. D'ici là, portez-vous bien, waaye nag bu leen fàtte abonné ci chaîne bi di Feeling Dakar TV, bës ci cloche de notification bi, comme ça vidéo bu ñu mënti dugal rek ngeen mën koo jot. Jërë ngeen jëf, ba semaine prochaine incha Allah.